Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Ñu jàll wax ci keneen, mu di rek ay rumeur yoo xam ne rek ñoo ngi koy dégg ci ki nga xam ne moo di Pape Makhtar Diallo bu RFM. Moom mu mel ni rek ginnaaw bi nga xamee ni discours bi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko ni ki démb, moom daal nay indi ay réaction daal di jëm ca discours boobee. Moom nag ma ngay weddi bu baax a baax kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati na ko, wala sax ma ngay wax ne rek problème am na, maanaam Ousmane Sonko dafa xam ne rek jafe-jafe amul ci digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ki nga xam ne moo di journaliste Pape Makhtar Diallo, moom nag la mu jàpp moo di problème am na ci nguur gi, Ousmane Sonko waxul lépp. Moom loolee daal di xamle. Mu nekk nag ay kàddu yoo xam ne jamono ji Sénégal yi ñu ngi cay àddu di wax ne rek Pape Makhtar Diallo fan la teg ne problème am na, ak itam lan moo ko wax rek ne problème am na jamono ji. Muy wax ne rek ak fii réew mi toll ak jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund, moom Pape Makhtar Diallo ba tey mooy wax di wax ne rek kon Ousmane Sonko waxul Sénégal yi dëgg-dëgg li daal di xew, waaye jafe-jafe am na. Moom Pape Makhtar Diallo moo ko daal di xamle ni ki démb ginnaaw fin discours bi nga xam ne kii di Ousmane Sonko daal na koy def ci kanamu Sénégal yi. Ginnaaw loolee mu mel ni sax daal nañuy gis benn appel boo xam ne ginnaaw Makumba Bey bi nga xam ne daal nay woote ki nga xam ne rek moo di Abdou Mbow, gis nañ ko nag mu yëkkati ay kaddu ci discours boobu, moom itam di wax ne rek nguur ga fi nekkoon mënuñu koo yemale ak gii benn yoon, di wax ne rek nguur ga fi nekkoon ñoom ci démocratie la ñu nekkoon, ci aw yoon la ñu nekkoon di teg Sénégal yi ci aw yoon, waaye itam di respecter Sénégal yi. Kon moom ma ngay wax ne rek nguur ga fi jóge bu mënuñu koo yemale ak nguur gi nga xam ne rek moo fi daal di nekk jamono ji. Muy wax ne rek nguur gi ci ak jaay doole la ñu ko amee, waaye itam ci la ñuy continuer, ndax ñi ngi jàpp nit ñi di leen def ci prison yi. Mu nekk nag loo xam ne daal ay kàddu la yu doy waar yoo xam ne rek Abdou Mbow xamle na ko, ndax kat moom saa bu nekk rek gis nañ bu yëkkatee ay kàddu dafay attaqué bu baax a baax ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko, di wax ne rek mënuñu xamuñu fun jëm, dañuy talax-laxi rek. Moom saa bu nekk rek dafay xamle yooyu kàddu mu Abdou Mbow. Ni ki démb nag indi na ab réaction ca mbir moomee ginnaaw discours bi nga xam ne premier ministre bu Sénégal, njiitul gouvernement bi, daal na koy amal di Ousmane Sonko. Jaa ngeen jëf.